Ayca, ami internet, ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme rek ni ñu koy defee saa su ne, bu doy waar bu xewee rek ma daal di koy indi, ñu daal di koy waxtaanee. Mbokk internet, yéen ñëpp wax leen kawteef. Waa ji moroomu apprenti wam la rey ndax xaal. Kawteef, xaal laa wax de, xaal yi lëmbe réew mi nii, dagg 10 dërëm, dagg 5 la reyee moroom mi. Ma ñëwal leen nag si yëf yi ni mu demee. Mu ngi xewee nag ci garage Dakar, benn garage la xewee. Apprenti bi daal, ñoom ñaar dañu jote woon, mës nañu jote nag. Ki mu rey nii mës nañu jote, waaw, parce que mës nañu jote si ay coowal wecceet bu ñu waroon a séddoo peut-être, je pense, wala bu mu ko waroon a jox daal la ñu wax. Ci noonu bi ñu coowee nag ba yëf yi daal di am ca poste Kër Ayib la coow li amee woon. Xaalisu ndékki la woon, voilà, mooy petit déjeuner peut-être. Je pense que ni seen patron da leen di jox xaalisu ndékki, xëy na loolu la ñu war koo séddoo. Ci loolu lañ amoon ay différend, ay coow daal. Depuis loolu nag kenn diggaatu leen ci, te bu dul loolu it kenn xameewu leen coow, maanaam loo xamante ne si ñoom ñaar jote nañ ko ba kenn ci ñoom war a am haine ci keneen ki, gisuñu ko, n'est-ce pas? Bi loolu amee, mbokkente noti, ñu toog toog ba jonne yàllaay tey, waa ji nag nga xamante ne si ni nag moo ko rey, moom moomee nag moo am 19 ans. Moom mi rey moo am 19 ans. Léegi Demba Mané mi ñu rey moom 21 ans la am, collègue am la, ñoom ñaar ñëpp ay apprenti lañu. Bés bi nag dañoo jënd xaal. Bi ñu jëndee xaal, ñu war a kii nii séddoo xaal bi, dagg paar bi, paaru xaal bi nii daal, dagg xaal bi nii, jënd seen paaka di dagg ak yooyu, jox ma bii, joxuma la bii, bii laay jël, jëloo bii. Mu jël paaka ba jam. Kawteef, nii la yëfi demee. Mu jël paaka bi daal di koy jam. Xaw ma nag bi mu koy jam da koo jublu woon pour rey ko wala dara. En tout cas ci loos bi la ko jam, ku bu fatal sax, ci loos la ko jam. Bi mu ko jamee ci loos, mu sedd. Waaw, mu jaaree fa kay moom daal di sedd, yàggul dara ndeysaan. Moom Demba Mané, nee nañ nag waa ji ñu jël ko jangat jangatee daal di yóbbu fa nga xamante ne si mooy ca police. Bi ñu ko yóbbu police, mu nag affaire bi légitime défense la, parce que kële mooy ki faatu moo njëkk indi tournevis, bëggoon ko daal di jam. Kon moom dafa xeek daal di répliquer, jël paaka bi daal di ko jam. Kawteef, tournevis est-ce que mën na rey nit? Je sais pas, je demande, non, yéen laay laaj, tournevis est-ce que mën na rey nit? Bon, lépp luy weñ nag, je pense que ni dina mën a rey nit. Lépp lu tranchant wala loo xam ne si ñaw na, mën na jam doomi aadama daal di koy rey. Bien sûr mën na koo fatal, mën na être fatal pour lui. Mais mbokkente noti, tournevis la yor, kii yor paaka. Est-ce que tamit sax tournevis bi nga xamante ne si mu ngi naan moom la yor dëgg la? Parce que nag jamono ji Sénégal li ñu xewal mooy sosal néew, bien sûr, fenal ab néew, diw moo ma def, diw moo ma, parce que xam nañ ne néew ba du jug mu ko daan lii la wala laa la. Bakkan nag foor na foor goo xamante ne si nii nag ala kulli yàlla boo ko fàttee mënu am dëgg ci kawam ak lu mu la bëggoon a def, bëggoon a def, bëggoon a def, rawati nag bu fekkente ni si nii bëggu la woon a def. Mbokkente noti, lii xew ci réew mi doy na waar, te lii di xew nii dafa bari, dafa commencé di bari, parce que sincèrement à chaque fois yaa ngi dégg ñu ni diw 10 dërëm laa ko waroon jox, diw lii laa ko waroon jox, pour une histoire banale, ay affaire de cigarette, affaire de lii, affaire de là, nga gis kii daal di jël paaka bi daal di jam moroom ma daal di koy rey. Xoolal récemment histoire boobu ñu fi indi woon, ñaari compatriotes yooyu bokkoon jóge village ñëw Dakar di jaay, ndeysaan, dem dëkk HLM di jaay seeni ay mbuusu lingom. Bu ñu xëyee mbuus seeni lingom ba mu fees ci pan, dem jaay ji ñëw. Casquette moo leen boole ba kenn ki rey morom mi, parce que kii casquette la jënd, ne casquette bi duma ko sax man liggéey ji, dama koy sañse. Mu wër casquette bi ba dagg, gisu ko, jékki-jékki gis waaja muy compatriote bi di ñëw sol casquette am. Mu ne ko: "Waa diw, lu tax nga jël sama cap bi di ko jël di ko yóbbu ci marché di ko jaay ji, alors que man sama kabu génnukaay laa ko def su may dem les grandes occasions?" Waa ji ne ko: "Casquette kese nga ni nangam sangam, patati patata." Affaire yi mujj ci ay saaga, ci ay coow yu sew, ba mu jël paaka fekk ko fi mu toog di sol li ngomam, moom borom casquette bi, ka jël casquette am jam ko ko ñetti jam-jam, mu daanu ci tali bi dee. Lu ñàkk fayda, casquette jarul sax 1500. Nga tooñ nit ki, jël yëfam yóbbu te neexu ko, après nga tourné daal di kiiwaat casquette bi. Mbokkente no ci kawteef, lii doy na waar de.
Ban monde la ñu nekk? Ban Sénégal la ñu nekk jamono ji? Est-ce que tamit réellement affaire de casquette kese la? Est-ce que tamit réellement affaire de xaal kese la? Wala affaire de weccet kese la moo tax nit ñi di rey nit ñi? Est-ce que du au fond dañu lay bañ? Est-ce que du au fond dañu lay dencal rancune? Parce que des fois nit bañ nit te defu ko dara. Des fois nit dencal nit en boo xamante ne si ni yow doo sax comprendre. Des fois nit jëppi nit jëppi goo xamante ne si doo ci comprendre. Xam nga foo koy xamee? Algorithme bi ne ci réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi fi mu ne da ngay xëy ñu 72 heures benn nit ci erreur bu ndaw bu mu def. Mën naa leen cee jox benn exemple palpant. Fan yi dafa am benn doomu jaaykatu téléphone buñ doon live. Am na benn xale bu góor bu fa nekkoon, je sais pas moo ko tey wala tayu ko, lu mu indi woon polémique bi, mais xale bi dafa yëkkati tànkam baa moom mu jël loxo taf ko ci awra xale bi nii. Ñii nee nañ daf ko doon nëbb pour mu bañ a feeñ ci écran bi, ñii nee nañu daf koo laal di ko bës. Xale bi ne ko: "Eh, bàyyi ma." Yooyu noonu yëpp, man nag gis naa vidéo bi, moo ko tayam tayu ko, man rafetluwuma ko parce que dama naan ay doomi aadama ñu bare bari ñu ngi lay seetaan, xel fa muy dem dafa xaw a sori, bien que nag rafet njort baax na, mais image yi dafay daal di des, n'est-ce pas? Mën na am sax tayu ko, mën na am yëgu ko bi mu koy def, mais image yi rafetul. Xale bi day màggi, xale bi day sëyi, xale bi day ami doom, te yow it ku góor ki dafa am ay njaboot. Kon dafa am yoo xamante ne si c'est pas joli à voir. Nañu ko wax te dee, c'est pas joli à voir. Te coowal yakkataan xale yi dafa bari trop ci réew mi. Bi loolu amee, am benn influenceuse yi, musuma gis commentaire négatif ci moom, mais ndeke nit ñi dañ ko ko guuxaloon, nit ñi dañ ko koo dencaloon. Ñu baree bari di ko ci tagee, ñu baree bari di ko ci tagee, ñu baree bari di ko tagee, ñu koy tagee, di ko tagee, di ko tagee, ba moom ci jëmam mu def vidéo bi, daal di génn, daal di def vidéo ne lii waa ji def rafetul. Parents yi nañu surveiller xale yi, nañu dolli surveillance ci xale yi, wóorul. Loolu la wax. Ay parents xale bi daal di génn ne ku góor ki defu leen, waxu leen, nañ ko jàppe woon démb ak tey noonu lañ koy jàppee, seen doom la, am nañ ci plein droit, ñoom la rek. Bi parents yi waxee loolu ne erreur la, lii am nii warul woon a am, affaire yooyu dugg na fi, génn fi, sénégalais yépp tourné daal di këpp ca kaw influenceuse ba génnoon daal ne lii rafetul, ne ko yaa waral coow li, yaa tax yëf yi viral, yaa def lii, yaa def laa, yow moom seytaane nga. Nit ñi ne fa nan dama laa yàgg jéppi, yow moom dama laa yàgg bañ, yow moom boo xamoon ni nga may def, yow moom seytaane nga, yow moom naa fekk nga, di wax wax yu rëy yoo xamante ne si mu leer la ba leer Yàlla ni que nit ñi dañu koo dencaloon lii, dañu ko dencaloon seen biir xol yi, di xaar occasion bu ndaw pour rek ñu daal di koy génne, daal di koy sotti ci taabal ji. Man nag loolu laa jàpp ni que rey yi loolu la. Rey yi du question que da ngay jékki-jékki rek jël samay verre damm ko rek ma jël paaka jam la, déedéet, parce que loolu jël say verre damm la rek mënul bon sa xol à 100%. Jox ma xaal bi, joxuma la xaal bi, jëlal bële, mënul bon sa xol à ce point ba yow ci sa jëmm nga yëkkati paaka rek bojju nit ak bakkan ni mu fooree ak conséquences yi ci nekk yépp. Am na leneen luy ronger xol yi, am na lu la nit di dencal, nga di ko def mu koy naqari, nga di ko def mu di ko naqari ba mu sës, mu far fipp benn nga sës nit ci miru mis mu fipp. Loolu mën na ne, wala mu bañ la te Yàlla tax, defoo ko, waxoo ko, mais daf la bañ, bëggul la, bëggul sa comportement, sa jikko neexu ko, muy semblant di maslaa. Benn erreur bu ndaw ngay def, enam bi buy exploser daf lay engloutiraale. Bu lay rey du ko tey, bu lay rey du ko tey. Ndaxte lan? Ndaxte la mu denc ca xol ba moo bari ba mënatu koo téye, ba mu génnee nag moo wundu mu rey la. Mais pas que xaal bi ngeen jote, déedéet. Boo ko laajaatoon tey jii daf naan xaal bi, mais moom au fond sax dina xam ne que du coowal xaal bi. Au fond dina xam bu baax a baax a baax ni que nag affaire bi coowal xaal waralu ko, affaire bi coowal tournevis waralu ko, affaire bi coowal weccet bu se waru ko. Affaire bi am na au-delà de ça, c'est plus profond que cela. Li rongé nit ñi ci xol yi, ñu di la ko jàppal, di la ko bañal, mën na nekk nag jalousie. Des fois ñu am fiiraange bu ñuy doxal ci sa diggante yow ak sa patron, parce que ñun ñaar ñëpp suñu patron nga, mais kii nga gën a wóolu ko kële. Loolu mën na ci nekk. Ñaata nit ñoo fi mistigante ndax loolu bokk fu ñuy liggéey, di mistigante, di yàqante, di jël nit di ko wàcce ci estime patron bi pour ñu jël la yow, kawel la, suufeel nit. Gis nañ ko fi ba tey, affaire u naa fekk yooyu.
Adduna bi lu ne am na fi. Jalousie daf koy def, haine daf koy def, bañel daf koy def. Jalousie ne nag nit am na lii, aw ma di lu tax mu koy am, waaye na bosam yàqu, muy indi haine. Haine boobu noonu nag muy indi bañeel gi, te bañeel googu noonu nag mooy indi nga xëy rey nit te doo xam lu mu la def. Buñ la ne woon expliquer réellement ce qui s'est réellement passé, doo ko mën a expliquer, parce que yow sax boo koy wax di nga rus. Yow boo fay nekk naan non c'est que c'est-à-dire xaal bi la, wala non c'est que c'est-à-dire weccet bu sew bi moo ñu joteloo, di nga rus, parce que au fond de toi li nekk ci sa biir xol bi mënoo koo génne te ñemewoo koo wax. Léegi nag lu ko fi jar? Je vois pas. Nañu jéem a setal xol yi te yéenente jàmm. Lu ci waay am nga yéene ko ko, te xam ne que moo neex suñu boroom, te xam ni que li ko ka may yow it mën na la ko may ëllëg si biir, boo yàkkamtewul bien sûr, boo ko tegul bët bien sûr, parce que boo ko tegee bët rek di nga yàkkamti, te yàkkamti yàqule, ndax boo yàkkamtee di nga dugg ci loo xamante ni si xamoo ko. Attention, nañu yéenante jàmm. Li ma yéene sama bopp naa ko yéene Debbo, li ma yéene sama bopp naa ko yéene Faatu, li ma yéene sama bopp naa ko yéene keneen ak keneen. Mais man rek maay am, keneen du am, pour lan? Yàlla ñëpp la fi nekkal, le soleil brille pour tout le monde. Mënoo nekk ci àdduna, say nawle doomi aadama nekk ci àdduna bi, nga ni déedéet, c'est que c'est-à-dire man maay am, keneen du am lu baax. Pour lan? Pour lan? Nañu delloo si suñu xel yi tey rafetal bu ñu ko mënee. Boo ko mënul nga jéem ko. En tout cas réew mi na nit ñi moytu, nañ nit ñi moytu di joteeg nit ñi. Wax ngay wax sax fi mu ne, bu ko nit mënee éviter na ko éviter, parce que nit ñi dañ lay rey ci zéro. Li ma la wax rek, en gi moo leen di engloutir, buy génn duñu ko tey, duñu ko mën a contrôler. Nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Bu ngeen ci amee xel mu sell mu nga xamante ne si mën ngeen ko cee joxe rek, ngeen bindal ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel. Ku ci mel ni Clarisse Diatta, maa ngi lay ziar. Yéli Fall, ziar naa ko it bu wér a wér. Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Seynabou Diawara depuis Sokone, maa ngi koy ziar moom it bu baax a baax. Bu ndaw bi, ziar naa ko bu wér a wér. Ayta loolu ma siré, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéenay bàyyi xel rek, maa ngi leen di ziar. Ousseynou Wade, sama wadden bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Général Ba le Capot, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Aganis Koli, Clarisse Diatta, ziar naa leen bu baax a baax. Aïcha, maa ngi lay ziar aussi tamit bu baax a baax. Lalla, yéen ñëpp ziar naa leen. Yéen ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel l'actualité Kawtef, di bàyyi seen commentaire, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Continuer leen di gën di commenter, di gën di aimer, bu ko defee affaire yi gën di yëg. Fan yi seen commentaire raar na trop, te ñun ak yéen dañuy namante bu baax a baax. Mu ngi noonu, continuer leen di commentaire, bu ko defee ngeen bind ma seen tuur ak dëkk ba nga xamante ne si yéen a ngi fa, moom mën leen di ci bàyyi xel. Waaye ilaa ngeen bindal ma li nga xamante ne si mooy seen tuur, bu ko defee ma mën di leen nuyu rek. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp vraiment, di ziar bu baax a baax tamit Debbo, moom moo nekkoon ci technique bi di ko assuré. Nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. Bu leen fàttali nag mbokk internet yi, li ma leen wax nañ ko bàyyi xel, nañu yéenante jàmm, c'est la base. Bu ñu yéenante jàmm tey ji, amaana dinañu mën a muñalante, parce que xol yi xatul, non pas kër yi xatul, bool yi xatul, tali yi xatul, xol yi ñoo xat. Kon nañu gën a yaatal xol yi. Xol yi nag li koy yaatal mooy ñu yéenante ñun ñëpp jàmm. Lu waay am ma yéene ko ko, lu ma amit ma yéene ko sama bopp, te lu ma am di ñaanit ñëpp yéene ma ko. Loolu moo ëpp solo bu baax a baax. Loolu tey ji boo amee mbokk internet yi, jàmm dina am, ndax li tax mooy da ngay yaatu, da ngay féex, ba bu ko defee yow en doo ko am ci doomu aadama. Te bu la defee tamit lu ndaw yu mel ni ay jëlal xaal bi defal lii, dugg na fi génn fi, mën na laa def lu rëy sax. Kon amaana di nga ko muñ ma sama laa nag yu sew sewaan yeeg yu ndaw yi nga xamante ne si nii nag ñu ngi koy def. Mu ngi noonu, ziar naa leen bu baax a baax yéen ñëpp. Ñu joxante dig daje rek suba incha Allah rabi ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.